Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Jërëjëf mbokku internet yu bàyyi xel Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di kontaan bu baax a baax a baax saa su ne, di am mbégte ak kontaante di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ay kilifa. Waaye tey ñu dalal ndaanaan loo xamante ne icône la, monument la ci réew mi, yàgg génnee li nga xamante ni drapeau Sénégal, di ko présenté fu ne, yàggal bëggee Sénégal aussi ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom la taxawee ci réew mi, di suñu yaay, suñu maam Adja Soda Mama. Tey nag moom la ñu dalal fii ci Sénégal Buzz 221, fas yéene séq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Waaye dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi. Yaay, maam, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar Fall.
Maa ngi lay fay bu baax, di kontaan ci nuyoo bi.
Macha Allah, yaa ngi ñu nuyu, di kontaan bu baax ci li nga xamante ni moo di nuyoo bi. Waaye tey dañoo toog fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni aussi moo di xew-xew ci réew mi. Waaye dañu koy ubbee, yaay, ak li nga xamante ni moo di weeru jigéen ñi, di mois de mars bi, di weer boo xamante ni dañu ko jël njukkalee ko jigéen ñi, delloo leen ko, sagal leen ci. Tey lan ngay wax ci li nga xamante ni tey moo di mois de mars bi, di weeru jigéen?
Waaw, ginnaaw bi ma musloo ci seytaane, wax auzu billahi mina sheytaani rajim, daal ciy teg bisimilahi rahmaani rahim, sant Yàlla. Ku sant Yàlla doo sant nit. Sant ko ci fekke gi, sant ko ci tal ko, sant nag surtout ci yéen ñi nga xam ne li ngeen di def, ay tubaab ñoo ko daan def. Suñ la daan interview bu njëkk, da nga am tubaab bi day am ko toog di làppatoo. Loo wax wax boo jàngul, surtout jàngunu.
Dëgg la.
Mu ne bu ngeen demee tey ngeen am fayda, am fulla. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dogal ngeen jàng ko ba man ko di ko defee noonu directement, te amul benn làppatoo. Alhamdulilahi rabbil alamin, foofu la sant war a jëkki.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Foofu la sant war a jëkk.
Télévision xale yéen a ko moom. Wala fee ko moom. Rajo yéen a ko moom, yéen a ko organisé ak seeni kilifa. Boo demee 2STV, Alaaji Njaay, Bougane Gueye. Ño boo ba ma leen limee, benn Jogay, Basirou Diagne, Birahim Diagne mi njëkk a joué film ci Senghor, dëkk Grand Dakar, doomi Omar Diagne Massar.
Ndeysaan.
Tabarkàlla, bari na, bari na, bari na, bari na. Sidi doomam ne fi. Man loolu laay njëkk a sant Yàlla. Ndax Alaaji Njaay dafa ubbi télévision ba pare jël soxna. Kon ñoom ñoo bokk bëgg-bëgg.
Ñoo bokk métier bi.
Waaw, jëkku di liggéey te dara yàqu ci. Yéen tam maa ngi koy séntu ci yéen ëllëg, ndax lii yomb ñu woon bu njëkk.
Yomb woon ba njëkk, macha Allah. Loolu di kàddu yi am solo. Waaye comme ni ma ko waxee rek, yaay, sama ubbite, ñu nekk ci weer bi nga xamante ne weeru jigéen la, di sargal jigéen mi, mois de mars. Yàggul dara la ñu romb li nga xamante ni moo di journée de la femme, le 8 mars, le 9 mars, ñu si sagal jigéen ñi bu baax a baax a baax. Waaye yaay, tey su ma doon laaj jigéen, naka la war a nekkee jigéen, naka la war a toogee ci li nga xamante ni tey moo di ci njànkam ba suñu borom war kaa may borom kër mu sëy, naka la war a jigéen noonu dundee loolu noonu?
Waa, jigéen moom dafa yaatu. Tabarkàlla, macha Allah, waaye dafa tuuti. Dafa yaatu mooy moo jur ku ne, moo jur sët, moo jur ku ne. Waaye li tax dafa tuuti mooy bi mu nekkee ci kër gi di lu ndaw, nu tànn ko fan koy jële di ko def soxna, mag ña koy waxtaane bu njëkk. Suñu paree bay ñëw di ñaan si, mag ñay ñëw. Daana nga wàcc rek ñu la sa baay da lay maye tey. Bu ngoonee ñu maye la, indi goro gi daal di lay muur, nga daal di dem, xamoo foo jëm, xamoo koy fekki, xamoo loo fay fekk. Waaye la ko mag ña waxtaane, la ko mag ña secret wax ko sa waajuru jigéen, sañu cee teg baat lu dul kontaan ci. Yoo xamoo foo jëm, waaye faaw nga dem. Loola rek doy na ci bànneex, ndax loolu rek mooy waral bu ëllëgee boo amee doom, doom ja aw la nga taxaw. Bu dugg see dañuy film, wax naa la ko nag, maa ngi koy jël ci film bi, taxaw bu ñëw. Waaw, loolu rek, loolu rek, loolu rek doy na ci teel a sëy. Teel a sëy moom am na solo, ndax fan koy waxtaane. Waaw, teel a sëy dafa am solo torop.
Dafa am solo loolu.
Dafa am solo ci jigéen. Waaw, ñun dañoo sëy, man bi may sëy noppi doom maa ngi am 13 at rek.
10 at.
Ñi may yar ak ñi may jur ak ñi ma may woon xam na loolu. Moo tax ñu may wax Soda Mama Ndiaye.
Soda Mama, sama borom kër moo tudd Mama.
Moo tudd Mama.
Waaw, sunu ñaari maam bokk ndey ak baay. Waaw. Koddu Ngoy ak Sadaga bokk ndey ak baay. Koddu Ngoy jur Jogo, mu jur Fatou Mbow, mu jur ma. Sadaga jur Aliou Ndiaye ñaay Bamba, mu jur Mama. Mama di fils unique, benn doom la ci ndey ci baayam. Ndeyam rek am ñaari doom, Ibou Samb.
Ndeysaan.
Waaw, looloo waral teel a sëy di avantage ci ñun géwél.
Ngeen géwél. Tey bu ñu ko xoolee, jamono toll foo xamante ne xale yi léegi dañuy yéex a sëy, wala bu ñu demee sëy ji, sëy ba du yàgg. Lan nga jàpp mooy nekk problème bi ba loolu lépp léegi mënatul am comme ni ngeen ko daan dundee yéen?
Waaw, loolu gàtt laa ciy tontu. Ki dégg wax dana xam fa may waxee. Ki dégg nag du dégg dara. Sama baay bi ma jur nee na boo dee def koo dajeel jël. Loo jur jëlal. Déggoo sama wax de.
Wax jooju lu muy tekki dégg gu
La muy tekki moom dañ daan wax demal sa kër nijaay diw.
Waaw.
Soo demee, sa yimpaañ am na fa sa turandoo yaay mbaa sa turandoo tànt, nga jël ko. Kooku bu duggee sa kër baay, ñi moo la fay ndax sa baay yaay ma bokk ndey ak baay, mbaa ñoo bokk ndey, mbaa ñoo bokk baay. Bokkul ak nga jël avion tukki daja fa ak am ko wax Soda Fall moo xam ne dégg bokku leen sax làng, nga daal di koy takk, daal di koy indi, du dégg la sa làng, doo dégg làngam. Bu ngeen juree doom, doom ja bu ko neexee yóbbu ko, bu la neexee nga yóbbu ko. Benn baax na de.
Waaw.
Waaye looloo tax mag ñi ni booy def loo dajeel jël, loo koo tasee takk ko, loo ci jur jël ko. Mooy booy def loo dajeel jël, loo jur jël.
Jabar dañ koy xool.
Dañ koy seet. Dañ koy seet ndax seen wërsëg ànd na. Dañuy seet ndax seen biddiw ànd na. Dañuy seet ndax di ngeen jaboot ci kantanu Yàlla. Dañuy seet ndax dina fay wala du fay. Dina seet ndax bu meree ci kër gi, boo ko dumaa yow miy goro bi mbaa jëkkër ji, ndax dana dem wala du dem. Ku sëy sa kër mbokk sa nijaay, boo tooñee dañ lay duma.
Te léegi loolu seetatuñ ko ci jigéen.
Moo alkaati dafa gisul ku tooñ ba mu dóor ko.
Dafa gisul ku tooñ ba mu dóor
Ba mu dóor ko. Man maa ngi sëy la à l'âge de 13 ans.
13 ans.
Barke Serigne Touba.
Macha Allah.
Man.
Mu doon loo xamante ne aussi exemple la ci jigéen ñi nga xamante ne ñoo toll ci buntu àdduna, ñu mel ni suñu maam Soda Mame, ay exemple lañ, ay référence lañ, ay idole lañ ci lépp loo xamante ne xëy na avancement jigéen la war ñu war a bàyyi xel lañ, jox leen ci nopp bu baax a baax a baax. Waaye yaay, sëyu léegi, ni ko xale jigéen yi di waxee, stage la xaw ma contrat la. Sëy gisatuñu, c'est rare ñu gis sëyu bu durer un an wala 2 ans. Góor ñee muñu ko jigéen ñi, jigéen ñee sëyatul wala lan la?
Xam nga fa ndox daan taa, ku fa dem fekk ku mu tooy xepp. Sam papa na mas na ma wax benn wax, mas na ma ni booy def loo dajeel jël, loo jur jëlal. Jabar da nga koy jël sa kër nijaay. Léegi nag sax nag nga jël jabar te jëlewoo ko sa kër nijaay, jëlewoo ko sa kër yimpaañ, jëlewoo ko sa kër tante, mu ñëw gën fuuf ci kër gi ki jóge sa kër nijaay ak ki jóge sa kër tante, ndax dina la comprendre, di nga ko comprendre, dana xam li mu bëgg, yow di nga xam li mu bëgg. Tooñ mënta ñàkk, waaye da nga koy muñal. Jigéen ni weenam sëgge, baal leen ma wax bi, noonu rek la xelam sëgge. Waaye jigéen yomb naa nax ci ay jigéenam. Ñu nag dañoo raciste, ñun géwél.
Waaw.
Dañu raciste trop.
Lu tax nga raciste?
Dañoo bëgg suñu mbokk. Bu yeboo sax kenn bañ maa mere, dëgg rek laa wax. Léegi nag sama kër yaatu na, ndax am na samay doom takk nanu ñoo xam ne ñuy dund sama mbokk te duñu olof.
Te duñu olof.
Sama doom mi ngi sëy koo xam ne bels la. Am naa goro yu ne ci kër gi yoo xam ne ay bu ma limee damay jum. Ay olof lanu ne ci kër gi di dox li nu war a dox, di ma defal li ma bëgg, di ma toppatoo. Wante daal jabar ci gàttal, bu ñu may ma rek ma tudd ci kenn, ndax li ma nekk ak moom muy Roq Juuf mi ci kër gi. Waaw, mu ngi ci kër gi di sëy, di soxna Sabdu Njaay, magi xale yi. Wante tabarkàlla, macha Allah, mi ngi góorgóorlu. Mi ngi góorgóorlu, ñoom ñëpp ñu ngi góorgóorlu, waaye dëkk dafa metti, sama moom laa dëkkal. Waaw, waaye daal jabar daal ci gàttal dañ koy seet.
Dañu koy seet.
Waaw, dañ koy seet. Waaw.
Ban secret moo ci nekk sa waajur bu la tànnalee ak nga tànnal sa bopp, lan mooy différence?
Boo jógee fa di dem France, amuloo fa fenn foo dal, amoo fa xarit, amoo fa mbokk, mosoo faa dem pour la première fois. Bu la sa yaay ñaanalee ba nga dugg ci avion bi, dana jooy. Du xam koy taseel.
Boo jógee fi nag di dem Paris, daal fa fekk bokk sa yaay ndey ak baay, wala ku seen ñaari maam bokk ndey ak baay, wala ku seen ñaari ndey bokk ndey ak baay. Mu yëg ni yow yaa ngi ñëw Paris yow. Leer na ko ni it di nga ko teeru si ci yow lay dar. Bokkul ak kat dem rek gàddu saagam di tajaxutu xam fu muy dal.
Xamul fu mu jëm.
Loolu mooy boo def ko da jël jël loo jur jëlal. Waaw.
Loolu lay tekki kon waajur tànnal soxnaam doom lu am solo la.
Barke ngi ci. Yokk famille ngi ci. Tabarkàlla macha Allah, ñaan gu nangoo ngi ci.
Ñaan gu nangu.
Ndax sëy sax fu ko Yàlla tudd lay am. Waaye mag ñi daal dañ daan wax demal sa kër nijaay. Waaw.
Demal sa kër ndijaay.
Waaw, maa demal sa kër maam. Man kin ma jox ma amee 13 at, Mama Ndiaye la tudd. Nijaay maa ngi lay nuyu, see xuree jëm ci mar naan. Dundal loo dund dool yàgg sa njaboot gépp. Ma nga ca Belgique.
Ndeysaan.
Ba may jël 13 at rek laa am. 13 at rek ñi ma may xam nañu ko, ñi ma dëkkal xam nañu ko. Ñëpp xam nañ loolu. Tabarkalla macha Allah. Ah, ñu sëy sëy ba rafet am njaboot. Ma koy ñaanal àddina bépp, di ko ñaanal ñëpp. Ñëpp njaboot.
Lépp njaboot.
Léeg-léeg nag sëy am fu ko Yàlla tudd. Nga xam ne Yàllaa ko dogal. Ñaar ñuy sëy sax xamante wuñu woon, xam nañ dina sëy, mais Yàllaa ko dogal. Mais dans l'époque ñun, ca sunuy maam, ca cosaan ya, dan daan wax demal kër diw.
Demal kër diw.
Waaw, ndax ndeyam sëykat la. Muñkat la. Daan nañ ko tànn jabar.
Daan nañ ko tànn jabar.
Waaw. Daan nañ la yebal ci jabar nga dem di ko seeti, fekk mu dem fenn, yaayam yónni ko wala papaam, nga ñëw ñu la foog lu mu wax. Man de papa fekkuma ko fa. Man de yaay damaa fekk nu yónni ko, mu ne kooku du sa jabar. Déglu ma, dinaa la yebal feneen. Nga ñëw fekk muy fóot. Mu dikk mu da doon def ci bu njëkk laa la wax de.
Ci ba njëkk.
Ñee da doon fóot, nga ne ah nan teey. Nga daal di bàyyi. Nga ñëw fekk mu fireeku. Ñu lu mu doon def nga di doon fireeku. Ñu ne bul dellu. Tool déglu ma. Nga dikk fekk muy mooñ. Ñu ne mooñ da day boole. Ndax sunguf si dugub ji tàggoo woon nanu. Li boole sunguf si dugub ji moo boole sunguf si. Te boo ko mooñee doo du cere ngay am, dootoo doo mbaa ceeb. Cere ngay am mbaa laax.
Mbaa laax.
Waaye dootoo am dugub.
Waaw.
Ñu ne ah kii de li ko soq dindi cox bi. Foofu ko ba mu set, mu sebet ko, wol ko. Ci gën a kuur. Ub ko ci lay jël tame mooñ ko. Tay ko ba mu mat. Xooyoo ci sunguf si mag, xooyoo ci sunguf si moom ngay tay. Doo am sagar. Moom nga koy mel ni ku koy fuddal.
Noonu nga koy tayee.
Ki def lii day muy Yàlla sunu borom def ko ci seeni xel ban def ko ba mu cere ji ñuy reere. Nga ñëw fekk muy liggéey lool te muy jigéen. Responsabilité. Yaay yi am nañ ko ci. Ñun parents yi am nañ ko ci. Waaw. Ndax ku xama ku dem ba xamatoo foo dem, da ngay dellu fa nga jóge woon.
Da ngay dellu fa nga jóge.
Waaw. Ndax di nga bokk jamono bi, di nga ci bokk nit seen ñaari ndey bokk ndey. Nga jël sa doom may ko doomam, wala mu nga jël doomam may ko sa doom. Te doo ci am lu la neex. Nga am mu dem takk nag tubaab boo xam ni wala bokku leen waaso, mu jóge ca Europe. Juddoo fa, màgg fa, yoroo fa, du olof sax. Dikk ci kër gi nag nangu loo xam ni olof bi ci kër gi sax nangu ko. Baax, bëgg famille bi. Nangoo sëy. Correct, honnête. Li muy def mu koy def à cœur ouvert.
À cœur ouvert.
Waaw.
Waaw.
Kon léegi si bu ma doon digal xale dama leen naa bu ñuy takk nanu takk ki leen bëgg. Te nu bëgg ko. Hélas, jigéen bu la bëggee dina la muñal.
Wallaay dëgg la.
Góor bu la bëggee dina la yërëm. Te doom ju baax jaayul marché.
Waaw.
Dafa sori. Mi ngi ci diggul yaay mu takk ci digg ginnaawam. Waaye booy def nag koo taseel jël. Koo jur jëlal.
Koo jur jëlal.
Waaw waaw.
Waaw. Muy kàddu yu am solo di message boo xamante ne ndaw ñi nañu ci jàngat, bàyyiwaat ci xel bu baax, ndax it li tax ñu dooree kàddu gi, dañoo tollu jamono joo xamante ne gis nañ li nga xamante ne noonu la sëy di tasee, gis nañ xale yi ni ñuy duggee ci sëy ci génnaat, waaye day baax ñu toog ak mag yu mel nii ñu ñuy fàttali li nga xamante ni moo di sëy, di ñu fàttali li nga xamante ne noonu la ñu daan jëlee soxna, waaye jigéen ñi aussi noonu la ñu daan jëlee li nga xamante ni moo di bërëm kër. Muy leçon bu am solo boo xamante ne képp kuy nit rek war nga cee jëriñu bu baax a baax a baax. Yaay booy, yaakaar naa muy message bu am solo boo xamante ne nit ñi dinañ ci jëriñu.
Waaw, man damaa sant Yàlla ndax am naa ay goro yu nekk Europe. Am goro yu ne Sénégal. Am yu ne Grand Dakar. Li nga Same. Maa booy Same, xam nga Same?
Same.
Nga Same. Te mu ne Grand Dakar.
Same waa.
Same Kapoor. Xam nga ko?
Dañ koy dama koy dégg mais miinu ma ko.
Man mi maa ko jur.
Macha Allah.
Sama doom la.
Wante xale yi ci kër ga ñooñu ñoom man sa Yàlla dama sédde, macha Allah, goro yu baax. Ñoom ndey ngaa laa nga fa ñay bamba, ndey mbaw boo ñëwee ci kër gi roq yu fa fi ñoom ngóone. Tabarkàlla, macha Allah, xale yëpp.
Xale yëpp.
Bu ma limee du ma juum waaye du ma matal.
Dëgg la.
Aji may ga, xale yëpp dama am ay goro, samay goro yi mag, sama goro yi rak, samay goro. Waaye Yàlla may ma chance nag, xale yi ma am goro yu baax.
Macha Allah.
Ndey assa goro yi ma nga Europe. Waaye lu xew day woote.
Day woote.
Lan lañ war a def, ma participer. Ñoom ñëpp dañuy woo Roqee di ko laaj, Roqee wax leen. Ñu daal defar ba mu baax. Am naa goro yoo xam ne macha Allah. Ah, jubalewuma leen ak seen jëkkër. Terewunu maa nelaw. Waaw.
Macha Allah.
May sant Yàlla ndax chance la.
Chance la, macha Allah. Mbokk yi, loolu di kàddu yu am solo, waaye aussi bu ñu toogee ak moom tey débuté ci li nga xamante ni moo di débat boobu, dafa fekk ni rek comme ni ma ko waxee rek, dañoo nekk ci weeru jigéen, te jigéen magasin la, monument la, lu ne rek mën naa génn ci ñoom. Ba taxit dañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax, suñuy yaay, suñuy tata, suñuy sista, yal na Yàlla defal leen jàmm. Waaye yaay, tey bés bi bés la boo xamante ne aussi su ma génnee ci point boobu, bés bu Sénégal.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye demul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.